Na lool lool lool. Turu Guinguinéo rëy na torop, muy département di chef-lieu de département. Xam naa ni su dee chef-lieu de département bi moo mel nii, man xaw ma yeneen communes yi naka la ñu war a mel. Doy na waar. Te li ci gën a yéeme mooy candidat sortant, président sortant di candidat di président Macky Sall, xam naa ni lu sorewul dara rek dina ñëw fii. Te xam naa ni 2012 ñëwoon na fii taxaw ak ay diggéem. 7 at, yéen ñi dëkk Guinguinéo, yéen a ñu mën a wax ci 7 at yi, est-ce que am na dara lu soppeeku fii ci? Xam nga ku la mënul jox ndox, mënul la jox courant, su la nee naa la yóbbu ci émergence, sa xel war naa tey. Gis nga lëndëm gii ñu nekkee, ku la ne Sénégal la ñu nekk, 21e siècle, chef-lieu de département, nit mënoon na taxaw fële def fi attentat, kenn du ko gis. Dëkk bi yëpp mi ngi ne kurus. Loolu musiba la. Man nag am na yu ma fi gis. Bi may ñëw nee nañ ma yoonu hôpital baa ngi nii, te wax nañ ma jàmbatu hôpital bi. Waaye jàmbat jooju, depuis des mois maa ngi def tour du Sénégal, mën naa leen seedeel ni foo dem ci Sénégal même problème baa nga fa, muy paj mi, njàng mi, ndox mi, courant bi. Ñu ñëw ba fii, ñu wax ñu problème mu njàng mi, ndax fii ba léegi.